Ci laaju Ibrahima Ndiaye Xalilullahi, ni ko Baye Sarr di waxe, ma ngay jëm ci taxawaayu Cheikh Mamadul Moustapha ginnaaw Sëriñ Touba ak eggale yéeney Sëriñ Touba muy taxawal jumaa yi Touba jooju. Te booba ray bi eggagul Touba, te matériel ba war a tabax jumaay ja, lu mel ni fer ak ciment ak bant ya koy coffre, ñetti matériel yooyu bari na bari goo xam ne ndax plan jumaay ji rëy gi mu rëy, matériel boobu saxaar rek mbaa bato rek moo ko mën a yóbbu. Diggante boobu amul géej te amut raay, te Cheikh Moustapha bëgg na lii Sëriñ Touba nisër ci jumaa yi Touba mu am. Te Cheikh Moustapha ak Cheikh Mamadul Fadel ñoo féete mag ci njaboot ak Sëriñ Touba gi, te bëgguñu bëgg-bëgg Sëriñ Touba yooyu dara fanaan ci àll. Ca la Cheikh Moustapha waxtaane ak tubaab bi ci plan jumaay ji, mu wax ko li koy liggéey ci alal ak ci aw nit ak lañ leen di war a fay ak nit ñooñuy gas raay boobu lañu war a dunde ak seeni jëmm sax nañ war a toll, ndax il faut que kenn ku nekk romb 1 mètre 73, nekk ci digg dooleem, nekk ci diggi wér-gi yaramam, te doon mbooloo moo xam ne kenn ku ci nekk weer wu dee lañu koy fay benn fistin du ca manqué, te lañ koy fay payoor ba day takku lool. Te tubaab bi ne ko man tubaab bi nga koy jox ndax maa leen di fay. Wax ko condition yooya, Cheikh Moustapha xam ne kon li war a jëkk am mooy yóbbu raay bi ba mu egg Touba, yees doog a mën a nag tàmbali liggéeyu jumaay ji, ndax raay bi mooy sëf matériel boobu war a liggéeyu jumaay ji. Lam ko laaj ciw nit, Cheikh Moustapha indil ko ko, te ci murit yi la ko jële. Sunuy maam, sunuy baay taxaw woon liggéey booba. Lañ ko laaj ci xaalis, addiyay murit yi la woon. Sunuy baay, sunuy maam ak i mamak ñoo taxaw woon liggéey booba. Mu indil ko mbooloo mu toll noonu moom Cheikh Moustapha, indil ko alal ji toll noona. Ma di la xamal ne booba alal bariwut, waaye amul dara genn ñëwante bu ci tubaab bi am ci digganteem ak Cheikh Moustapha, ndax tubaab amut ak taalibe, te it xamut dara lu bokkut ak la nekk ca plan kayit wa rek lay doxal. Ba ñu tànnee nit ña ñu di ko liggéey, yow miy déglu, boo ko dégloo sax da nga naan murit dëgg dëgg rek amatul. Nii raay bi jóge Njaareem tëdd ba egg Touba ginnaaw sëriñ bi 1927 ba keroog ñuy samp jumaay ba di ko inauguré, diggante boobu lañ ko tabax. Diggante boobu xam nga lu fi dox, guerre 39 45, nga xam ne luy jafe-jafe na. 39 45, ci diggante boobu ci la fi Cheikh Moustapha war a tabax jumaay ji, ci la fi Cheikh Moustapha war a tëral raay bi. Te lépp loo xam ne saabu la tudd, eau de javel, détergent, tissu, yéere, tubaab yaa koy defar, te ña ngay geer ba usine yooyu yépp tëj. Te nit bu amee 10 fan te sanguwut ak saabu, xasan su metti mën na ko caa dal ba egg ci loolu ñuy wooyee ràmm. Ràmm ba ànd ak jafe-jafe yooya, ànd ak rafle ba ca guerre mondiale, usines yi Europe yépp taxaw.
Industrie yépp taxaw, lépp luy doxal dara les de jariñoo ba ca feer yooyee ñuy tabaxee jumaa ja manqué, mbaalu ci am day seer lool. Ba nga xam ne paj may jóge ca garabi docteur ya di ñëw ci nit ñu ñuul ñi, lu mel ni saabook ay détergent yi nga xam ne mënta ñàkk ak yére, néew na ba nit dinay dox te day woddoo dara rek dem. Waaye booba tubaab bi moom nee na ko enveloppe bi ñuy fayee dara du ci manqué. Ca la Cheikh Moustapha waxtaan ak murit yi ne leen lii de moo nar a am. Murit ya tontu ko ne ko loolu ñu nuy fay payoor bu njëkk bi jox ko tubaab yi, boo leen ko joxee ba mu fay nu ko sunuy enveloppe duñu ko teppi, noonu lan la koy joxaate, nga yulliwaat xaalis bi paqueté waat lépp, balaa weer dee nga joxaat ko tubaab bi mu def ci enveloppe joxaat nu, nu dajalewaat enveloppe yi joxaat la ko Cheikh Moustapha. Balaa weer wee dee benn payoor bu njëkk bi rek mooy wër ba keroog raay bi egg, kenn du ci laalab dërëm. Kon nga xam ne murit am na dëgg, murit amoon na booba. Noonu la murit yi def ba raay ba egg, benn payoor booba mooy wër ak a wëraat, di wër ak a wëraat ba keroog raay bi murit yi eggale ko. Nga xamaale ci tamit booba feebar yooyu ñuy wax ram ak ya ko gën a métti yépp daane xew te lees ko faje amutoon, fees ko faje amutoon, pexe amu ci woon, nit ak lu woon ci xam-xam booba ci garabu wolof ba mën a faj ña daan feebar ci taalibe yi. Te tubaab bi boole ca ne ko ñii di liggéey raay bi kat dañuy lekk cere ju ànd ak ndawal, di lekk ceeb bu ànd ak ndawal, muy dund bu baax ba duñu lompoñ ci liggéey bi ñuy liggéey raay bi. Sëñ Fallu mooy yenu woon lépp ne ko luñ ko laaj ci mbirum wërsëg wu jëm ca loola, banque Cheikh Ibra Fall ak Cheikh Anta dinañ ko yenu. Loola tamit dara mosu caa manqué. Waaye teewul feebar yooyu ba mu daan am te daan faat ñu bari ci taalibe yi, waaye taalibe bu faatu keneen beneen taalibe remplacé ko, noonu la amee woon. Moo tax na nga jàpp ne ni raay bi tëddee kat bay ga Tuubaa tamit taalibe yu bari faatu nañ ci diggante boobu, es tëral leen suul leen ci diggante boobu. Raay bi daanaka mën ngaa wax ne rek taalibe yu bari ci murit yi diggante Njaaréem ak Tuubaa lañ leen suul, ndax fu waay faatoo rek ñu daal di koy rob foofa. Noonu la amee woon. Njàmbaarte googu nag Cheikh Moustapha wone foofu ak mat googu na nga xam ne ba léegi moo nekk ci sëti Sëriñ Tuubaa yi, moo nekk ci sunu kilifa Cheikh Mouhamadou Mountakha xalifatul am, nekk ci rakkam, nekk ci sëtam, nekk ci mbooleem mbakke mbakke yi ak mbusoobe yi ak mbooleem kilifa yi wàll yi nga xam ne ñoo nekk ci kër diine yi ci Sénégal gépp. Bi nga xamee ne jamono yooye tamit loolu am na, Sëriñ Tuubaa danoon Cheikh Moustapha boo demee ba am 40 at kenn dootu la yilif. Ba mu amee 40 at ma ngi ko fekk ci dëkk bu ñuy wax Ñaaxeen. Cheikh Moustapha ne ah tey dale altine, saa 40 at de mat na te lii la ma bàyyi waxoon. Daal di wolu sofoor ba départ Ñaaxeen ne dama gëj a gis saa baay maam Cheikh Anta borom dërëm ak ngërëm, kon naa fa jaar siyaare ji ko doog a dem Njaareem, ndax saam xel ne na yar ca la ma saa baay waxoon Sëriñ Tuubaa. Yëg si fa naaj wu tàng ca Daaru Salaam, maam Cheikh Anta di ko waaj a ganale, mu ne ko aw ma toogaay, damay daal di dem Njaareem seeti saa baay Sëriñ Tuubaa. Maam Cheikh Anta joxe ndigal baa ak baa banjooli la ko doon ganalee, ne kon nañ ko ko defal ci oto bi mu yóbbaale. Ba Cheikh Moustapha yëgsee Njaareem, timis a ngay waaj a jot, 30 minute te koo jot, ma ngi fa yëg si bisub talaata, 30 minute moo tee julli timis jot. Cheikh Moustapha ak tàngoor wi mu jubal këram ca Njaareem, soppi yéreem, wëlbati yéreem, waajal waxtu wi, nit ñi ñëw di siyaara. Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana fekk ko fa, ne ko ku tedd ki day tey jii la talaata, jant ngi waaj a so, Waaye altine ba léegi day gisuñu ko. Yàlla def Cheikh Moustapha di boroomam xel daal ne tekk jiite njaboot gi bañ julli timis, mu roccee ko ànd ak Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana ak Sëriñ Xari Dieng ak Sëriñ Maxtaar Silla ak Sëriñ Takko Diop mi nettali kàddu yi ma lay wax, te moom dong la sëriñ bi bàyyi woon mu di ko jege, egg fa bërëb ba. Ba ñëwee ba ca baraag boobu ci Boqatal Mubaraka, jàkkaarloog juma yi njaarim ji, Cheikh Moustapha ne Cheikh Takko Diop, Cheikh Takko, sëriñ bi moom anamu? Cheikh Takko ànd ak moom ba fa buntu baraag ba, ne ko fii de laa ko mujj gise. Kañ? Mu ne ko altene ca lu jiitu tisbaar. Cheikh Moustapha dellu ginnaaw. Cheikh Takko ne ko boobu ba léegi nag yënguwut, waxut, te bu fe nekkaa ba minuit passé daana génn dem ca kees ak saw ga, yebal ma ma tëri, ne ma bu ñuy julli suba nan fi tase. Waaye altine ba léegi de loolu amut, ma it maa ngi tëdd. Ma sonnee ma jël basan gi sës ko ci bunt bi ngir bu yëngutoo ma yeewu. Waaye noo ngi nii ci ngoon ak talaata ba tey dégguma dara de. Cheikh Moustapha daal di ne Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana, àndal ak Sëriñ Maxtaar Silla mu taalal la photophore bi. Photophore, yéen ñi koy dégg taxamu leen ko, day mel ni fourne bu ndaw, lu mel ni fukki sondeel mën a sax foofee këriñ lay tegu, buñ taalee yëpp day leere ni courant. Moom la ñu duggee niit, fekk ku tedd ki dem na àjjana, teg kaamil beeg téere bi ca dënn ba, mel ni dañ koo defar ba mu jekk lool. Wax dëgg yàlla, yàlla dogal la mu dogal ci jëmmam ju tedd joojee. Cheikh Moustapha dellu ginnaaw ne Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana ak Cheikh Makhtar Sylla nañ woo Basiiru ngeen doog a egg, doog a jege jëmm ja ba mën koo laal. Ñu wolu Cheikh Mamadou Basiiru keroog Cheikh Moustapha da koo sàllawul, mu ñëw ñu àndandoo nag Cheikh Moustapha doog a nangoo ànd ak moom, ndax nit ak doomi baayam faaw yu demee noonu ngeen ànd tiimandoo ko, xam ne yàlla dogal na li mu dogal. Noonu la amee woon. Ñi nga xam ne ñoo ko waajal mooy Serigne Mamadou Lamine Diop Dagana, mooy Mamadou Tandixuy, Muhammadu Tàndaxiyu, ab naarab gànnaar la woon bu bari xam-xam, daan ne fi sëriñ bi, ak Seex Xari Jeng ji ñoo ko waajal. Ña ko yóbbu Tuuba juróom ñii la, di nga ci dégg tur yi ñu tuddoon léegi: Mouhamadou Lamine Diop Dagana, Mouhamadou Tàndaxiyu, Sëriñ Xari Jeng, Sëriñ Maxtaar Silla ak Cheikh Mamadou Bachir. Juróom ñii ñoo ko yóbbu Touba, moom Sëriñ Touba jële ko Njaaréem yóbbu ko Touba. Ka nga xam ne moom la ñu yónni woon daaru mu dem waxi ko Maam Cerno Ibra Faati mooy Sëriñ Abdoulaye Diop Léona. Ka nga xam ne moo doon dawal oto ba moom la ñuy wax Sëriñ Duudu Siise, moo doon dawal woto ba yóbbu Sëriñ Touba Touba. Ka nga xam ne moo moomoon oto ba mooy Sëriñ Balla Coro. Ka nga xam ne moo jullee Sëriñ Touba mooy Sëriñ Mbàkke Buso. Waxtu wu ñu ko jullee mooy ginnaaw julleek fajar, ca fajar ak àllarba ga lañu jébbal Sëriñ Touba mu wuy ji àjjana boroomam. Kon mook yonent bi ñoo bokk bis bu ñu demee, ñoo bokk bis bu ñu leen jébbale seen boroom ñu dem àjjana, moom Xaadimu Rasuul. Xam naa laaj bi boo ko toppee dina gën a gudd lool Sëriñ Ibra, waaye rek loolu nag jar na cee jàppab takk, ndax damay bañ son bi gën a gudd. Wasalaamualeykum.